Sant ak hamdu wala sant ak shukru. Benn sufiyanke daje naag beneen bu ku yeggagut ci moom, mu ne ko waa yéen luy seen xaal nag? Mu ne ko ñun kay ñi ngi fi, buñ amee sant, bu ñàkkee muñ. Waa ji ne ñun de ca Balxa suñ xaj yi sax ci maqaam boobu lañ nekk. Dafa war na nit day góorgóorlu, dafa am yoo xam da nga koy romb nag. Mu ne ko yéen nag? Mu ne ñun buñ amee joxe, buñ sant, buñ ñàkkee sant. Buñ amee nuusiru jox keneen yëfital, wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuqa shuhha nafsihi, Yàlla tagg na leen. Mu ne buñ ñàkkee nag muñ, déedéet, buñ ñàkkee sant Yàlla. Am na benn jaamu Yàlla, Imaam Nawawi, wax ju yéeg bu sew la am. Mu ne Yàlla damay tiitru ba mel ni maa ngi waaj a laal asamaan sax, ndax xam naa ne lu ma mun di mel rek, soo ne yaa ibaadi rek maa ngi ci biir yéen.
Kuñ gis fàttaliku bàyyi ci sa wax wala ci sa jëfiñ, bàyyi nga kenn mënu la cee génne, ndax bàyyi yaatoo noonu. Am na ñoo xam ne bu ñu leen séddoo woon rek ñu jeex, waaye bàyyi ñëpp séddoo nañ ko te taxut ba tey jeexut. Ma ne waxtaanee bàyyi nag dañ koy def tey ci buntu wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis, ndax bàyyi xéewal la bu nga xam ne dafa tukkee ci Yàlla ñeel ñu ñun mbindeef yépp. Xéewal bu jugee ci Yàlla ñeel ñu ñun mbindeef yépp. Xéewal boobu nag di ko yëg sa xol, di ko xalaat ci sa xel, waaye di dégg taarixam ci sa nopp, dara gënu koo neex. Buñ ne dañ koy utal yoon, danañ gis yoon yu bari yu ñu war a waxtaanee nit. Am na yoon boo xam ne yoonu melal rek la, te buñ toogoon di wax ne Baay doy na misaal ci sëriñ, Baay doy na misaal ci taalibe bu baax, Baay doy na misaal ci borom kër bu baax, Baay doy na misaal ci mbokk mu baax, Baay doy na misaal ci borom xam-xam bu mën a jàngale, Baay doy na misaal ci tarbiyekat bu mën a tarbiye, loolu rek dafay doy. Waaye nit ñi dañoo bëgg lu gën a yaatu, dañoo bëgg lu gën a yaatu, bëgg lu gën a màgg. Ma ne bu ñu waxoon jaar ci yoon woo xam ne melal bàyyi rek la, façon la ci waxtaan. Mun nañ bàyyi loolu jaar ci yoon woo xamante ni taarix rek la, mi ngi juddoo barab sàngam, diw mooy baayam, at nangam mu def sàngam, at nangam mu def sàngam, loolu yooni taarix rek la. Am na yoon boo xam ne yooni yëg-yëg la, man sama yëg-yëg may wax bàyyi ni ma ko yëgee. Léegi moo boolee ñett yooyu yëpp nag, ma am yoon bi nga xamante ne mooy yoon bu mat, bàyyi lu mat rek la yelloo. Kon dañuy jël yoon bi gën a mat, nga xam ne danañ boole taarix, boole taarix ak melal ak suñu yëg-yëg yi nga xam ne ñu ngi koy am ci moom. Bàyyi bi nga xam ne picc ak xàqu dërëm la, bu ko Ibu Juuf di melal boobu kenn mënu faa yegg. Ibu Juuf lu wax mu ne picc ak xàqu dërëm ku ko def maas mu damm say laaf, doole yemut xaami wattu leen Sidi Barham, dëgg dëgg doole yemut. Bàyyi boobu nga xam ne Cheikh Mahamad Hasan ibn Ahmad al Xadim mooy wax ci moom ne والشيخ هو فارس الميدان لم يكن في شأو له مدان، لكن مقام الشيخ إبراهيم لم يدر، لكن مقام الشيخ إبراهيم لم يدر بالفهم ولا التفهيم، علومه على اليقين أسها والشمس لم تكن تباريها السها. Mu ne bu dee lii ab ngawar la, bu dee lii ab lef la, ngawar gi mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Fi mu toll moom kenn yeggu fa, te luñ mën a wax yépp Seydi Ali mooy lim tënk ci benn baat rek, wa cheikhu bi jamee maratibi, ak luñ ko guddal rek loolu rek la, benn baat. Waaye baat bu fasaa danañ ko firi ay ati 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 at du jeex. Mu ne maqaama bi bàyyi làmboo, mën a dégg taxul nga yegg ci nit, mën a expliquer tamit taxul mu expliquer ba nga dégg. Mu ne waaye ma wax leen lu gàtt, mooy xam-xamam da koo teg ci fondement bu wér, te jant nag ak màggaayam ak rëyam biddiw bu ndaw boobu mënu koo fonto. Rabbaani dafay wax ne wujudu abi isxaaqa min xadrati al ahad mada dahri laa yadri xaqiqatahu ahad. Pays ahadiyatu bi bàyyi soqee ko, liñ ciy jàngee rek mooy ne diir ak jamono dëgg-dëggam ba kenn du ca yegg.
Boo ci yeggee tamit li ngay def rek mooy fa mën naa la sirral Mustafa ak sara santa. Michri di ko feelu di ko wax ne ko taarrafa fiihi alxaqu gayban wa mashhadan wa ma thamma maabudun wa ma thamma man abad. Bay Yàlla mu màgg mi di feeñ ci Mawlana Cheikh radiallahu anhu ci fàddoog ci seedu ci xool foofu kuy jaamu ak ku ñuy jaamu new fi. Bàyyi boobu nga xam ne Cheikhaani moom lay wax ne dul maqaami alladi tasaama ila an balaga algaayata allati la turaam laysa yadri maqaamahu gayruhu bal minhu xatta an ilmaqaami iktitaamu. Kooku nga xam ne fu kawee mën a yem rek romb na fa, ba nga xam ne maqaamaam bi kenn xamu ko kurul moom, wala moom sax maqaamaam bi nëbbu na ko. Bàyyi boobu waxtaanee ko du yomb, bàyyi boobu yëg-yëg rek lañ ci mën, bàyyi boobu yëg-yëg rek lañ ci mën. Lakinahu biduni dawqin ma duri wa dawqu yugni fihi an muabbiri. Man lu tax ma ne bàyyi boobu waxtaanee ko du yomb, ku ne laaj na ko sa morom, sa morom tontuwul. Ahmad Mahmoud ibn Muhammad al Kabir dafa wax benn xasidaam bu gudd, yéen ñëpp ngeen xam ko, di wax ne yaa badru wayxaka nabbina bi anbaayi ma qad tudaawi bihi baada adwaayi marrat alayka qurunun laysa yaalamuha. Ba fi muy wax ne jamono bi xawaa, ndax bëgguñ cee jaar yëpp, yaa ngi fi yow weer jamono bi nga xamante xawaa amul kurul aadama, yaa ngi fi jamono bi nga xamante ne Huud ak Saalix yaa doon seen weer, yaa ngi fi jamono Seydina Ibrahim, yaa ngi fi tamdi qurunun wa taati baadaha uxarun wa anta muqimun wasta aliyaayi. Siècle yaa ngi dem, yaa ngi fi di gën a kawe. Wa qad alimta bi awsaafi albariyati min jinnin wa insin wa amlaakin wa anbaa'i fa hal raayta ka misli cheikhi fi sifatin am hal raayta lahu ya badru min raa'i. Yàlla wan na la melokaan mbindeef yu bari, nga xam jinne yi, xam malaaka yi, xam nit ñi. Damaa bëgg nga wax ma ndax mos ngaa gis ku mel ni Baye, wala nga gis nga ku gis ku mel ni Baye. Sëriñ bi moo ci teg mu ne weer dafa gàgg, weer dafa gàgg. Tara jamia albaraya xawlahu zumaran yaqdi xawaijahum min kulli xawjaai min taalibin ilma ma al asfaaru tajmacuhu gada maxatan lixufaadin wa qurraai aw taalibi alxaqi laa yabgi bihi badalan ra'a tilaaba siwa min mucdali ddaa'i alqaahu fi xayratin minhu istaqalla laha ma kaana yu'thiru min ilmi albarasaa'i aw taalibin rifcatan aclaahu manzilatan taclu samaa ragma xussaadin wa acdaa'i. Mu ne ko bàyyi boobu muy wax mooy ki nga xam ne mbooleem mbindeef yi ngay gis ñu wër ko, te bàyyi waxoon na ko, ñaanoon na ko, te ñaan yooyu ngir dëgër rek la. Mu ne mbooleem mbindeef yi wër ko, mu faj seen aajo yi ci bépp façon aajo bu ñëw. Kii di sàkku xam-xam, mu mujj nekk ñi nga xamante dañuy sàkku xam-xam, mu nekk seen wàccuwaay bi nga xamante ne mokkalkat yeeg jàngkat yi yépp moo nekk seen wàccuwaay, nekk seen delluwaay. Ku ñëw bëgg a xam Yàlla, mu xamal la ne la sàkku leneen lu dul Yàlla ci feebar yu mag yi la bokk, ba wan la nga gis Yàlla kese te doo gis am ak leneen lu dul moom. Ak koo xam ne dafa ñëw te itteem yépp mooy itte àddina, mu yëkkati la ba nga xamante ne say noon ak ñu lay ñaanee mënuñ ci yow dara ba ngay wàccaat. Bàyyi boobu bàyyi bu yaatu la boo xam ne buñ koy wax yëg-yëg yëpp dafay yëngatu, déglu du mën a nekkati. Waaye bàyyi bi nga xam ne mun nañ koo déglu roy ko mooy ki sëñ Moussa Ka di mellal naan ndaw leer ci kaw leer ba leeri Sidi Ibra soso ci leeri Alxaaji Abdillahi Barhama, yëgal ne mooy doomi Abdillahi waarisuhu xarfan bi xarfin li lay taxsiisu Barhama wa ummuhu bintu Ibrahima Aïchatun siddiqatun am na ay may jur na Barhama yaa assu wàcc na bi yaaram sàggan du ko jur ka mooy doon ak Cheikhu Tijaani ka Barhama tabaarakallahu ma hada bi muktasabin ndomba ngëneel baa ngi ci tànkab Sidi Barhama. Mu ne leer gënta rafet, leer ci kaw leer ba leeri Mawlana Cheikh Ibrahim soso jugee ci leeri ku màgg kooku muy Alxaaji Abdillahi. Te benn waykatu Mauritanie waxoon na ko ne wa cheikhu Cheikhu Ibrahimu azamu xujjatin lil xaaji an alxaaja kaana azima. Tegtal bu gën a màgg ne maam alxaaji Abdullahi ku màgg la woon mooy Cheikh Ibrahim. Yaayam mooy Aïcha. Am na ay may ndax Yàlla may na ku mel ni Sidi Barham. Seydi Ali nettali ci Kashiful Albas ne maam Serigne Bay nettali na ko ne moom maam Asu Jànqa moo wax ne ba mu ëmbee bàyyi ci première weer dafa gént am ci lum taxaw gis teen ci ronam, weer wi xaree penku daanu ci kawam. Mu xëy nettali ko maam Alxaaji Abdullahi, maam Alxaaji Abdullahi ne ko bul ci waxati. Moom lay Cheikhaane di junju naan bihi ra'at ummuhu qamaran tadalla fa kaana laha bi manzilati aljanini fa qiila laha tumi ruyaaki fiha lahu sirrun li shaani'ihi bishiini bihi li aduwihi mawtun bi gaydin wa xizyun lil muaanidi an yaqini. Weer woowu nga gis mu ñëw mel ni sa doom di liir, mbóot la moo xamante ne bul ko wax. Sirr la pour ñu nar a texe, waaye ku nar a texee di char la pour yow, xay la pour yow. Mooy fa tawran xayaatun taaratan aynu qaatili. Ñu ko bëgg yépp danañ jaar jëriñu, waaye ñi nga xamante ne dañ koo bañ duñ jëriñu mukk. Loolu muy xar baax yoo xam ne Yàlla feeñal na ko njëkk moom. Mu tombeek waxi Alxaaji Abdullahi lu mu doon wax ne ndaw si muy maam Asu Jànq bu jurul ko ma doon lu kenn du ko jur. Yàlla wan leen kii ñëw màggaayam nu mu toll, te Yàlla xam na fi muy denc ay mbootam, mu denc ko ci góor gu màgg googu muy Mawlaana Alxaaji Abdullahi. Màggaayu nit nag balaa nga koo xam da ngay dem xool ñi koy dikkal ñan la, ñiy wax ci moom ñan la. Wal maru bil atbaai yu'rafu wal fataawi wal baniina alsaalixiina wa binnadi wa tawaaturi alulamaai wannuqaadi bilfadli alazimi alshaamili almutamaddidi. Fanzur ila cheikh almashaayixi najlihi alamun tafarrada fi lmaqaami alahmadi baabi alfuyuud alcheikhu Ibrahim, nga xamante ne mooy borom may yu mag yi. Muhammad Abdoulaye Seyd mooy wax ne pour nga xam nit ki ku màgg la, xoolal ay taalibeem, buñ màggee nga xam ne.